Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Vidéo tey bi nag day ñëw présenter benn canal boo xam ne canal bu spécial la. Lu tax mu spécial? Muy borom dafay liggéey liggéey boo xamante ni dafa amal njëriñ ñi nga xam ne mooy youtubeurs yi ak rappeurs yi. Waaw, su fekkee youtubeur nga, nga bëgg sa son original boo xam ne yaa ko moom, sa son wu bopp boo xam ne pour sa ay vidéo la. Xam nga, bien sûr, YouTube am na ay son libre de droit ci bibliothèque audio bu YouTube, mais nga bëgg sa son wu bopp boo xam ne yow yaa ko moom, kenn du ko gis feneen. Soo contacté ki nga xamante ni mooy borom 13 giga bits, muy Lestro, dina la defaral son bu original. Voilà, xam naa dinañ la jox après contact am ci kanam tuuti. Boo duggee tamit ci 13 giga bits bi, nga dem à propos, di nga fa gis numéro téléphone am. Bu fekkee même en même temps nga nekk tam rappeur, nga soxla ay son, mun nga ko contacter. Waaw, lu mu si munti nekk rek, mun nga ko contacter, parce que léegi-léegi tam am na ñoo xam ne dañuy utiliser son libre de droit, mais am ñoo xam ni dinañ bëgg peut-être seen propre son boo xam ni kenn du ko dégg ci beneen vidéo wala ci beneen canal. Seen son bopp bu ñu moom lay nekk, pour duñ ci am problème ci réutilisation de contenu. Lu mu ci mun ci am, bu dee daal bëgg nga instrumental, Lestro beatmaker la, te jeune beatmaker la boo xam ne xarañ na ci lu muy def. Boo ko contacter, nga wax ko son bi ni nga ko bëgg, moo xam mélodie bi noo ko bëggee, moo xam mu xumb, moo xam mu calme, lu mu munti nekk rek, dina la ko defal mu dëppoog tibu canal bi nga am. Soo ko expliquer tibu vidéo yi ngay def, mun na ngeen di def ay test, mu dafay essai, def la ba ni nga ko bëggee, mu defaral la son boo xam ni dina méngoo ak vidéo yi nga xam ne moom nga bëgg a def. Waaw, moo tax léegi ku ko bëgg a contacter yomb na. Boo demee ci à propos bi, boo ñëwee fii, di nga gis numéro téléphone am, WhatsApp am. Voilà, moo ngi nii, def na 70 512 07 81, mooy contact WhatsApp am. Bu dee appel téléphonique, di nga 77 67 87 32 95. Voilà, boo tàppee 13G bit, muy 13 giga bit, di nga ñëw si canalu Lestro. Logo baa ngi nii, mooy bu rouge bi. Boo ñëwee après à propos, nga cliquer à propos, di nga ñëw ci li nga xamante ni mooy contact yi, nga mën ko contacter, mu defaral la son bi nga bëgg, mu nekk sa son bopp boo moom. Waaw, moom ay son yu bari lay def, day def sax léegi ay, gis naa mu ngi def ay, ñu xool ci vidéo yi, ay vidéo yoo xam ne dafay def genre ay analyse ci série, mais boo duggee fi, son yi ngay dégg ci vidéo yi, moom moo ko defaral boppam. Voilà, loolu mooy 13 giga bits. Voilà, ñu ñëw tuuti suuf. Voilà, moo ngi nii, ñu déglu benn son lu tuuti.
Let's do it.
Voilà, kon dégg nga ko. Pour nag problème droit d'auteur, réutilisation, ñu bañ ko teg lu bëri. Voilà, comprendre nga. Su fekkee bëgg nga sa son, kon xam nga ki nga war a contracter. Waaw, ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw, incha Allahu rabbi, muy top secret lundi bi. Top secret lundi bi nag, ci kan lañ koy def? Waaw, surprise la, di ngeen ko gis ci kanam, incha Allahu rabbi.